Li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li Matar Seck Mboora ne woon dara gënta métti ci àdduna ànd ak yambar tey bañ jikkoom feeñ, loolee la Souleymane Jules Diop gis ci Amadou Ba mi Macky Sall tànn ba tegal ko waa Benno Bokk Yaakaar ne seenub candidat. Ubbi L'Observateur, moom Souleymane Jules Diop, ambassadeur bi teewal Sénégal ci UNESCO, moo ne woon démb ganuk émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Ba ñu ko laajee lu mu xalaat ci candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, ca la leen ne man moom la àndal à 100%, te loolee du tey, dafa yàgg. Waaye Amadou Ba mi ma gis, bu dee moom ak moom rek, waa Benno Bokk Yaakaar gagné guñu ay élection. Souleymane Jules Diop ne Amadou Ba wanewul dara luy mën a tax askan yu mën a gëm ne mën naa jiitam réew. Amadou Ba tooy na, Amadou Ba géey na, Amadou Ba boole na yàcca gesar, dóorul fayul. Mu ne dafa war a jóg di dem ci nit ñi, dafa war a rassurer majorité bi ko jiite. Ku am ay qualité la, waaye li mu nekk bu ci jugul, présidentielle 2024 yi bu ñu ko séqee ak opposition bu organisé dañuy wulli. Source wa nañu Souleymane Jules Diop nee na Amadou Ba mii ñu gis, ñoom ñi ci majorité bi tàmbali nañu ci moom, ndax danay yàcc na yasar, dóorul fayul. Vox Populi bind ne Souleymane Jules Diop wax na ñeenti dëggam seen candidat bi di premier ministre Amadou Ba. Souleymane Jules Diop mu dët mu mel ne ku jaaxle ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien. Journal bi bind ne gis na xaat defetu waa Benno Bokk Yaakaar ci présidentielle yi 2024 yi. Journal L'Info nañu nit ku amorphe moom la Souleymane Jules Diop gis ci seen candidat bi di Amadou Ba. Keneen ku ko gisal leneen ba di ko wax feneen mooy Abdoulaye Bibi Baldé, mi ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Bibi Baldé nee na Amadou Ba dalul am xel, te su moytuwul dana yàq Benno gi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ndax bi ko Macky Sall tànnee ba léegi def ko candidat, ñaxtu yi xultu yaa ngi ne kurru ci suñu biir. Souleymane Jules Diop mi wax démb ci Grand Jury bu RFM ne dañoo war a reporter élection présidentielle 2024 yi. Direct News jàpp na ne lu état bi di ruumandaat ak di xumtoo moom la Souleymane Jules Diop biral ca kaw, ndax naar bu ndaw lu mu wax ca xayma ba la ko déggee. Journal bi mi ngi laaj lan la état bi di tiit ak di patpati ba tax mu taxaw ci tànki bëgg reporter élection présidentielle 2024 yi, ndax 1963 ak 1968 moo gënoon a jaxasoo 1988 ak 1993 ñëw ne ko danduma 2012 rek dara gën a ko fi woon a jaxasoo, te terewul bi ñu fi waree organiser ay élection dañu ko def. Souleymane Jules Diop ni ñu ci Point Actu, réewum Sénégal parewul ngir organiser élection, te bu ñu forcé coow dina bari. Maodo Malick Mbaye, directeur général bu ANAMO, dañu xamal ci yéenekaay bi ne li ñu war a def mooy toog waxtaan, amal ultime dialogue, waxante dëgg, lu mu naqari naqari, lu mu wex wex ñu waxante ko, ku ne jànge ca. Journal bi mi ngi ñuy wax it ne kii di Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, ak Alaaji Malick Gakou, ñoom bëgguñoo déggi waxi reporter élection, décidé nañu dem ci élection yi ba jeex tàkk. Ay élection yu leer naññ, ay élection yu ñu dul boddi kenn. Vox Populi nee nañu moo waral lu toll ci 35 candidat ci présidentielle 2024 yi booloo taxawal kuréel gu ñu tuddee Front pour l'inclusivité et la transparence des élections di FIT. Takk nañu seenu fit, fas yéene xutti seen tànk tubéy ci présidentielle 2024 yi ba lépp jaar ci yoon. Tir bi nañu 35 candidat ci présidentielle 2024 ñoo takku ba dëgër, fas yéene taxaw jàmmaarloo ak Macky Sall ak waa këram. Waa këram yi moom Macky Sall, kenn ci ñoom di Abdoulaye Daouda Diallo, président Conseil économique, social ak environnemental. Point Actu nee nañu ngemb na Mamadou Salif Sow, directeur général des ASP, dooleel ko ngir mu renforcer Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Ndakaaru. Ci naka journal bi nañu ay financement la ko jox ngir mu baaxee ko jigéen ñi ci Ndakaaru ak ya ca banlieue ba. Kédougou, tournée économique ba fa président Macky Sall di def moom la li Quotidien xëye ba di ñu yegge réalisation yi état bu Sénégal def ca dëkk ba. Le Mandat xëy taxaw ci courant ba ca Kédougou, bokk na ci ay investissement yu rëy yu waa ASER di Agence électrification rurale def, ba ci convention bu ñu def ak commune bu Sabodala, ànd ak entreprise bi di Sabodala Gold Opération, mu jur 47 kilomètres ligne moyenne tension, fexeet ba dugal courant bi ci juróom-ñaari localité. Localité bu Bargny, gaalug loo ca ga fa déparé woon doon dem Espagne te far teere ca gàddaay ga ca Géejawaay. Libération mi ngi ñuy wax ne am na ñetti néew yu géej gi goqi keroog ca gaalug loo ca ga ca la ñu ne woon. Ñaar ñi ñoo nga leen fekk ca plage bu Jàmmalaay, beneen néew bi ci des ñoo ngi ko gis ca plage bu Déni Géej Nord.
Sticker Rapido, Touba Darou Salam Caro Prestige,